Asalaamaaleykum mbokku internet yi, maa ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam. Donc comme ni ngeen koy gisee nii, ñi nag boo leen gisee, ñoom ñooy initiative bi nga xamante ni mooy Maajal ku tedd ki. Ñoom nag dañu doxee fii nga xamante ni mooy Dakar, war a dem Touba. Actuellement ñu ngi nii escale Bambey. Donc Bambey TV ne woon day ñëw rek waxtaan ak ñoom, ñu wax ñu aussi lan mooy concept bi ak aussi tamit lan moo ko waral. Donc xam naa ginnaaw bi ñu leen di joxee rek ñu présenté wu, après ñu ñëw ci li nga xamante ni moo waral seen marche. Sëñ bi, ngeen présenté wu ku ci nekk wala nga présenté gars yi. Jëla ci suuf, téel téel kii bi, téye ko nii ci suuf.
Waaw, bisimilah inna wal Yàlla, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf laa Cheikh Ahmadou Kara Mbacké. Man la Xkra, artiste rappeur, organisé maanaam Magal ku tedd gi, ànd ak sa jàmbaar yi nii. Jëwriñ ji moom moo tudd président Mohamed Diop, jëwriñ ji moom moo tudd Baye Jibril. Ñoo ànd liggéey bi daal.
Waaw.
Parce que ñu toog ba dem Touba.
Waaw, ñu bëggoon concept boobu nan la leen inspiré ak lan moo waral ngeen koy def.
Waaw, maanaam li tax ñu koy def rek mooy maanaam ngir sant ku tedd gi. Waaw, sant ku tedd gi képp képp tax ñu koy def. Waaw, ndax jaam moom maanaam, waaw, ni muy santee bëri na. Waaw, mën ngaa sant si wax, mën ngaa julli ñaari raaka sant ni ko yonent bi daan defee. Nga xam ne maanaam yonent bi da daan toog di naafila ay guddi ba tànk yi di neew yi, nga xam ne biir da ko xeer da ko doon jël di ko takk si biir bi. Waaw, ba yaa Aïcha ne ko: "Yow, lu tax ngay naafila ba sonal sa bopp ni te Yàlla teggi na leen lépp, toppeetu leen dara?" Mu ne ko: "Waaw, man ki ma defal loolu lépp, est-ce que du ma ko sant su ma goree?" Waaw, loolu la maanaam suñu cant gi si loolu rek lay dugg, ndax dañoo toog xam ne ku tedd gi def na loo xam ne wax dëgg Yàlla daj na lu nekk. Waaw, daj na lu nekk, te lim daj yëpp maanaam ñun ñoo tax mu daj ko. Li ma koy faral di waxee rek, ni ma ko waxee woon benn paas si émission bi ma invité woon DTV, ma ne leen maanaam ku tedd gi, sëñ Abdou Lahad dafa doon wax ne dee leen waxtaanee coono yi nga xam ne ku tedd gi daj na ko, ndax loolu lépp mu daj, ñun nit ñi ñoo tax mu daj ko. Waaw, kon dee leen ko waxtaanee ngir ñu yokk suñu pas-pas, ndax moom ku tedd gi nee woon na: "Si ce n'est pas le fils d'Adam, je ne passerai une seule nuit sur terre." Maanaam bu dul woon doomu aadama bi, benn guddi du ko def si kaw suuf. Nga xam ne maanaam jël nañ ko suul ko, jël nañ ko dugal ko si fuur, jël nañ ko dugal ko si cin, maanaam jël nañ ko teg ko si miir, woo un soldat bu ci nekk, maanaam ñu jox la ordre ne la maanaam tiireel benn kër. Nga xam ne maanaam li ci gën a métti muy ñaari guddi Ndakaaru bi, nga xam ne képp ku di mburu saxal bu ci demee rek, maanaam da ngay bëgg a tuur xewal. Ndax ku tedd ki nee na maanaam bañ ko jëlee ba dugal ko si néeg bi nga xam ne dafa xat, am ay nefara, am ay jam-jam lu nekk, tànk bi mu ko njëkkee teg, maanaam dëj bi mu ne ko kii ràpp bi da koo jam ba dàll bi fëkk ba mu dugg si biir tànk bi. Nga xam ne nee na loolu bu ko xalaatee dafay bëgg sax jël arme jihaad, waaye yonent bi moo koy dalal ak soxna Jaara. Waaw, nga xam ne maanaam moom nëgam loolu lépp daj na ko, te ñun képp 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 tax ñu koy daj. Waaw, ñun bu ñu goree war ñu am tuuti ñu gore rek, war goree rek, war nañoo def, war nañoo maanaam mos coono yooyu noonu, donte mënuñ ko mos yëpp, waaye war nañoo def loo xam ne maanaam tey jii nii kat dinañ ko si sant ngir coono yi mu daj ngir ñun. Waaw, mënoon nañoo jël oto, oto yaa ngi fi, yomb na lool, am nañ ko. Daanaka sax soo xoolee amaana yoon bi lañ si yàq, mënoon naa jël ay oto oto ba paasal ñeneen, waaye maanaam dañ ko def rek ngir sant sëñ bi, ndax ku ci nekk ak ni ngay santee. Waaw, sant sëñ bi képp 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 moo tax ñu def ko. Affaire yi nag moo ngi tudd Maajal ku tedd ki, bi mooy première édition bi. Waaw, maanaam dañ ko yéex a annoncé sax, ndax il y a 3 semaines lañ ko annoncé. Waaye bañ ko annoncé, maanaam li gars yi di wax rek, murit moom da ngay saq saq lu gis ñu la gën a saq. Bañ ko annoncé tamit, gis nañ si jàmbaar yi nga xam ñoom ñëpp ku ci nekk, xam nga dañoo ñëw ànd ak ñun ngir sant ku ci tedd ki, ndax ñun ñëpp ku ci nekk boo wéetee sa néeg di nga xam ne ku tedd ki defal na la loo xam ne ndey mënu ko, bàyyi mënu ko. Waaw, li ku tedd ki ndax dafa am bis am ko ñëw si ku tedd ki ne ko: "Yaa ma gënal sama ndey, yaa ma gënal sama baay." Ku tedd ki soppi ko nee ko: "Déedéet, maa gën si yow sa ndey, maa gën si yow sa baay, ndax li ma mën si yow sa ndey ak sa baay boo ko mënoon du ma la gis fii." Waaw, moom daf ñu defal loo xam ni man li ma koy faral di waxee rek, maanaam jur bi suñ jur bi nga xam ne sama papa ak sama yaay jur nañ ma ko, maanaam gëm bi ma gëm ni ku tedd ki moo ëpp ko jur bi nga xam ne sax leer na ma ne sama papa ak yaay, maanaam Yàqin bi ma am si ku tedd ki moom moo gën a fort sax njur bi nga xam ne xam naa ne sama papa ak sama yaay ñoo ma ko jur. Ndax mën ngaa xëy, li ma koy waxee gars yi dañu tooy, ma ne ko mën naa xëy sama yaay ne ma wala sama papa ñu ne ma dañ laa adopté woon, nan nga si mën? Mais gëm-gëm bi nga xam ne maanaam xam nga ne yow ku tedd ki moo la ko moom, loolu kenn mënu koo dindi. Loolu sa diggante ku tedd ki dara mënu ci yàq dara. Waaw, match bi nag boo gisee ñu koy def, dañ koy wutal ay thème. Maanaam ren thème bi moo nekkoon la dimension spirituelle des poèmes de Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Waaw, ndax dañoo gis si moom muy bind ay ni ko Cheikh Moussa Ka daan defee ak Sëñ Mbay Jaxate, di bind si ku tedd ki ay poème ni ko ku tedd ki daan bind si yonent bi. Nga xam ne il y a 2 ans bindoon na si lu toll si 6666 poèmes. Jamono yi ba mu nekkee demee Ndar rek si 14 jours bind na si lu toll ci 313 poèmes. Nga xam ne li mu bind si Sëñ Touba boo ko doon xayma, nga xam ne li mu bind si Sëñ Touba boo ko doon xayma, mën ngaa ne àgg na si 10 000 poèmes. Waaw, mën ngaa ne jël ma poème foofu noonu, saag bu ndaw, saag bu ndaw. Nga xam ne nga jël ko nii. Nga xam ne li mu bind si tedd ko boo koy xayma jamono yi àgg, mën ngaa ne àgg na si 10 000 poèmes. Waaw, mu nekk liggéey boo xam ne nag dafay jaar yoon, àdduna xam ko. Waaw, ndax yoonu murit lépp bind la. Sëñ Touba dafa bind 7000 tonnes ak leneen loo xam ne maanaam kenn gisu ko. Yi mu suul si géej gi, yi mu def feneen, def feneen ak feneen, yi mu suul si suuf si, lépp rek ngir dimbali jaami, ndax moom moo ne il xam jamil alwara soo leen ñëpp. Waaw, kon sëñ Modou Kara bu ñëwee, Cheikh Ahmadou Kara muy Ahmadou mujj bu ñëwee di liggéeyal sëñ Touba, moom tamit di bind, loolu dafay jaar. Je pense que képp ku di murit da nga war a bind. Dañoo toll jamono joo xam ne xam-xam mooy doxal àdduna bi, ndax da ngay dégg ñu ne la socialisme, nga dégg ñu ne la capitalisme, nga dégg ñu ne la républicain, leneen ak leneen. Kon maanaam tey jii nii bu ñu bëggee mbiri avancé, li sëñ Mountakha di wax, maanaam yoon bi li ko indi fii lenn la rek, muy xam sëñ bi, muy maanaam wóolu sëñ bi ak doy loo. Waaye dafa des nag maanaam ñu xam sëñ bi ak dund ko. Waaw, sëñ bi nag su ko sëñ Mountakha di waxee rek, ay waxam laay àbbal rek. Sëñ bi nag keesu ko xam feneen fu dul si xam-xam. Moo tax boo gisee mu naal université boo xam ne maanaam 37 milliards la jël def ko si université bi, ndax xam na ni sëñ Touba mënoo koo xam feneen fu dul si xam-xam. Ndax Yàlla suñu borom sax boo demee si alxuraan daf laa naan xam leen ne man laata ngeen maa jaamu. Kon Serigne Touba yaakaar naa ne foog ñu xam ko ba pare soo ko mën a dund. Waaw, mu toll jamono jooju nag, maanaam moo tax boo gisee sëñ bi di bind taalif yi ngir rek ci maanaam ngir rek maanaam jaam yi xam kan mooy sëñ Touba, ngir rek maanaam mën a yokku pas-pasu jaam yi, di ñu xamal kan mooy sëñ Touba. Waaw, ndax fii yëpp koo ci laal xolam, maanaam Cheikh Amadou Kara am na leen loo xam ne def na ko ci. Ndax je pense koo xam ne maanaam ban année boobu ba léegi, 95 ba léegi mu ngi ci di tagge tagge ci ku tedd ki. Kon ñun bu ñu nekkee ay ndaw demaguñu fenn, war nañu war a mën a sonn sant sëñ Touba, dox ak dox jëm Touba ngir santee ko ku tedd ki. Waaw, yaakaar naa loolu moo waral
Donc actuellement ñaata jour ngeen defagun ba egsi Bambey?
Waaw, instant yi nag defagum nañ 3 jours. Tey mooy suñ troisième jour. Waaw, tey mooy suñ troisième jour. Bu ñu jugee fii nii, maanaam dañuy dox après wéyali Diourbel. Bu ñu wéyalee Diourbel.
Donc da ngeen di fanaan Bambey, xëy dem Diourbel.
Ba Bambey, après ñu koy jéem Diourbel si xaaj bi. Bu ñu demee ba Diourbel, après tamit si fajar gi ñu tax dugg Touba incha allah. Boobu moom mooy dernière bi. Yaakaar naa ne daal 5 fan nañ ko def si yoon.
Léegi ban appel ngay lancé aussi ñi nga xamante ni ñoo lay seetaan pour suñu bëggee rejoindre tey Maja ma Maajal kii, nan la ñuy def ak contact yeeg yooyu?
Waaw, contact yi moom daanaka jotoon nañoo def ay affiche ak xam nga yëpp, parce que si réseaux sociaux yi ngir maanaam gars yi ñu bëgg a kii, mais comme que ni ma la ko waxee rek, il y a 3 semaines lañu programme tas information, moo tax mu demee nii. Waaye ku ñu bëgg a contacter, maanaam mën ngaa jël 78 603 62 19. Maanaam lii tàmbali la rek, man tàmbali moom mënoo tàmbali rek mu waaw.
Waaw, moo tax, mais teewul am na ñu koy seetaan ñoo xam buñ sañoon après mën a ànd ci mbir mi.
Dëgg la, dëgg la, lu wër nga wax Baye Diop, lu wër nga wax. Waaye ku ñu bëgg a kii rek, maanaam 78 603 62 19, di nga am information yëpp. Après su ko defee maanaam déwén mu doon loo xam ne maanaam ñu ñaan ku tedd ki mu gën a yaatu, ndax lii dañoo fas yéene def feeg ñuy su tedd ki dañu may kàttan gi ak wér ngir sant ko képp, ndax maanaam nit ci nekk Yàlla da laa jox 365 jours. 365 jours, 365 jours yi nag maanaam jours yi rek dañ ci am ngir sant ko tedd. Yoo xam ne 5 jours yoo xam ne maanaam ñu koy jël ba indi Touba ngir sant ko. Je pense que maanaam loolu moom wax dëgg Yàlla war nañ ko war a mën a ñun ñëpp, ñëpp ku di jaam war nga ko war a mën a tedd. Dëgg la nag, maanaam pas-pas yi yemul, yite yi yemul, maanaam tolluwaay yemul. Waaw, moo tax muy demee nii, waaye dañ ciy woo gars yi nga xam ne rek mën nañ ko chaque année incha allah ñu koy àndee ngir sant ku tedd ki, ndax dafa waaw Mooy moom maanaam dañ ko war a xam daal li sëñ Muntaxa wax, maanaam dañoo war a xam ku tedd ki. Buñ ko xamee ba pare nag soo ko mën a liggéeyal. Waaw, xam ko nag, maanaam munoo xam ku tedd ki rek toog nii. Dëgg la, jàng xasida yi, ni ma koy waxee jëwriñ bi sànq, ma ko jàng xasida yi lu baax la. Waaw, ndax xasida yi mooy sëñ bi, mooy lépp. Waaye nag dafa am loo xam ne foog nga dund ko ba yëg ko. Xam nga, waaw, foog nga dund ko daal. Dund bi dafa am solo, dund coono boobu. Maanaam bu dul dara sax, maanaam jihaatu nafsu la. Ndax mënoon nañoo jël oto, lool neex na lool, topp suñu bakkan jël oto di def yu neex yi. Waaye nag maanaam xeex ak sa bakkan, ni ma koy misaalee yeneen bi, ndax yeneen bi dafa am, dafa mosoon nekk ak saxaaba yi. Waaw, ñu pare ci benn xare boo xam ne xare bu metti la. Waaw, am ci sa am ci yeneen bi ne leen maanaam nañ leen xaar xare, maanaam na bu ñu après xare bu metti bi moo ci topp. Am benn saxaaba mu ne ko: "Waaw, kon xare bu ñu jógee bii dina am beneen xare bu ko gën a metti?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Boobu moom mooy jihaatu nafs. Boobu xare boobu mujjum jamono lay ñëw." Waaw, comme nag dañoo nekk ci mujjum jamono, maanaam lu nekk di xew. Waaw, maanaam ku ci nekk rek da ngaa war a mën a jaayanteeg sa bakkan, ndax li ñuy def nii yombul. Wax dëgg Yàlla yombul. Waaw, dox Dakar ba Touba moom, yaakaar naa ne moom góor Yàlla dëgg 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 ko mën. Daanaka sax am na ay soxna yoo xam ne sax dañoo waxoon dañ ciy dugg, waaye dañ leen ko gàntal. Waaw, ne leen yéen moom jégal leen ñu rek, jiitu leen ñu Touba, bu ñu ñëwee ngeen may ñu ndox. Ndax lii moom du ñëpp ko, da ngay gis, du ñëpp ko mën a def. Wax dëgg Yàlla, du ñëpp ko mën a def moom. Affaire góor Yàlla la. Waaw, ngir sant sëñ bi képp. Ni ko jëwriñ bi di ko waxee sànq, Mouhamed, mu ne nagum ñun ñoo wax bu doon bare dara dañuy dee, bu doon xare ba dara dañuy dee. Kon yaakaar naa ne bu ku tedd ki wootee Touba ñu sant ko, ñu jël suñu tànk yi, ndax tànk yi mooy borom. Waaw, kon tànk yi dafa war a sant sëñ bi. Gémmiñ gi mooy borom, gémmiñ gi dafa am nu muy santee sëñ bi. Loxo yi mooy borom, loxo yi dafa am nu muy santee sëñ bi. Xel bi sëñ bee borom, xel bi dafa am nu muy santee sëñ bi. Cër bu ci nekk sëñ bee borom, kon sëñ bi cër bu ci nekk rek war naa sant sëñ bi. Ni ko Seera Fall waxee benn bis, ndax Seera Fall dafa am bis muy ataayal ku tedd gi. Waaw, ba mu koy ataayal, jël kaas bi di ko jox ku tedd gi, jël kaas bi joxee ko si loxo càmmoñam. Ku tedd ki, sëñ bi ne ko: "Waaw, Cheikh Ibra, lii moom nu mu demee noonu?" Waaw, mu ne ko: "Mbàkke kat, damaa xam ne kat loxo cër yëpp la war a liggéeyal." Dégg nga loolu, Mbàkke, damaa xam ne cër yëpp la war a liggéeyal, xanaa moom loxo càmmoñ moom bëggul lu baax. Waaw, maanaam ku tedd ki dañ ko war a liggéeyal suñu tànk yi, di ko ci sant, di dox muy métti ñu koy sant. Ndax fi mu nekk nii, ku ci fekk suñu jëmm ñi, wax dëgg Yàlla, ñoo ngi yëg bu baax a baax sëñ bi. Waaw, instant yëguñu dara lu dul sëñ bi, suñu yaram yëg lépp sëñ bi lay yëg. Te loolu lépp maanaam metti na, mais boo xalaatee sëñ bi, xalaat coono yi mu daj, xalaat fi mu jaar, yow après da ngay am tawfeex, da ngay feex, da ngay xam ne maanaam lii nii daal, ku tedd gi kenn du moom. Waaw, ku tedd gi moom kenn du moom. Waaw, ñoo ngi santaat bu wér, waay, ñoo ngi sant bu wér, di wax gaay nag maanaam poème yi nga xam ni Cheikh Modou Kara moo ngi koy bind si ku tedd gi, ñu dem yëri ko bu baax. Waaw, ndax am na solo lool. Boo ma ko mayee rek ma yëkkati ci benn poème rek ngir maanaam kii ko mbokk, baaxee ko mbokk taalibe yi. Waaw, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Martaba ba Yàlla jox Muhammadu da koo doonloo xarit ba Ahmadu. Atta mu am wasul am makaama mu gën a kawe moom Ibrahima mooy zahimu zohama ku tedd ki. Ku koy liggéeyal mooy fexe ba nga tekki ajib du haahi. Yaa xalifal ardi, maa la bëgg a liggéeyal si bépp ardi. Donte damaa lompañ itam, bu la neexee ma am kàttan te la liggéeyal ba ñu xam ni kat Muhammadu meeri moo di mii, te it liggéeykatam bële di moo di mii. Amit sama aaru waay man Bàmba la, te it sama wéeru waay moom kenn la. Moom ma tax a nduru kenn mbaa lenn Mbàkke, bu ma toroxte bu ma ñee kenn. Matuma mbuus tey dama saay saay ba noppi ne damay jënd si sab njaay. Ak it li may sàggan bëri lu may moy teewul fu may toll di la woy. Du ma mën a dund kenn ku dul yow. Amu woon te dootoo am yow a yow. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Ñoo ngi sant bu wér, di sant mbokk taalibe yi nga xam ne tamit amoon nañ yéene ñëw, ndax comme ni mu ko waxee, comme que affaire bi moom maanaam bañ koy programmé matul ci 3 semaines la, amoon na ñoo xam ni amoon nañ yéene ñëw, waaye ni mu demee la. Waaw, di wax gars yi rek nañ ko waaj lii, maanaam dañ ko fas yéene def fii ak maanaam ñi am kàttanteeg wér bi mu ñu fi fekk, te Yàlla ñu fi yàgg a fekk, ñu koy yàgg a àndee ak suñu jàmbaar yi nii ak ñeneen jàmbaar yi di ñëw. Waaw, barki Cheikh Ahmadou Bamba.
Donc comme ni ngeen ko gisee noonu, Bambey TV tenait à ce que ànd ak ñoom pour que vraiment gars yi découvrir ñi nga xamante ni ñooy Madial ku tedd ki. Donc xam naa ne dañ leen di bàyyi rek ñu continuer yoon wi. Donc Bambey TV defee woon ko noonu. Jaajëfate gars yi, ok, jaajëfate, yoonu jàmm.